Ay ndey ab sa njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy. Waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari. Nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari yoon.
Mbokk yi Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen. Gis ngeen jamono ji yëpp dañ leen di indil ay mag yoo xam ne nekkoon nañ ci làmb, mun ñu cee expliquer loo xam ne ñun fekkee wuñ ko woon, fàttali ci ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon ay souvenirs yu neex. Ki ñu toogal suñu papa Boy Làmb lañ koy wax. Boy Làmb doon ànd ak Mbaye Guèye, nekkoon écurie Fass, dëkk Pikine. Loolu rek boo ko déggee mu doon loo xam ne leer dalay leer ni histoire lay nekk, dëkk Pikine, nekk écurie Fass. Papa, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di fay. Di départ nuyoo bi nag di nuyu Bécaye Mbaye. Parce que nee nañu bu lëkk lekkee alam na ko gërëme coy. Moom lay gërëm, di leen remercier aussi. Di leen encourager seen liggéey. Accueil bi rafet na, sell na. Léegi nag maa leen déglu, ngeen laaj ma, ma tontu.
Ci làmb lañ bëgg a wax rek.
Waaw, làmb.
Lan moo waral turu Boy Làmb?
Turu Boy Làmb nag, Alaaji Maam Góor gi Njaay moom moo ko tudde woon. Kër Faga 2. Parce que fu mu tourné entraînement rek, daf may gis si wetam. Fu mu ñuy entraîné gendarmerie Colobane moog Habib Gueye. Après mu ni kii daal léegi naa ko tudde Boy Lamb, comme que moom làmb rek la bëgg, mu tudde ma Boy Lamb. Loolu mooy law ba léegi.
Mooy law.
Mais Umar Ndiaye laa tudd.
Tur boobu foofu la jóge.
Waaw.
Ci Boy Làmb.
Waaw.
Boy Làmb mbër la woon.
Waaw, mbër laa woon nag. Waaw.
Nekkoon ban écurie?
Écurie Fass.
Écurie Fass.
Waaw.
Ñaata combat nga fa bëre, fàttaliku nga ko?
11 combats laa bëre. Sama carrière yëpp 11 combats laa si bëre. Am 9 victoires ak 2 défaites.
Ok.
El Hadj Ibrahima Ndiaye. Moom laa mujj bëreel, moom moo mujj daan.
Birahim Ndiaye.
Waaw, si la mujj bëree, si laa mujj bëree. Mais à part moom, yeneen yi ma bëri yëpp ay victoire la. Iba Mar Diop.
Birahim Ndiaye men.
Waaw.
Mais Birahim Ndiaye moom, lan moo tax ngeen bëre te mu nekkoon écurie Fass?
Waaw, dañu mujj kii rek, xam nga làmb rek.
Da nga mujjee génn écurie bi yow?
Ñun ñaar ñëpp dañu génn. Dafa génn, ma génn.
Ok.
Léegi nag ñu boole nu quoi. Mais teewul nag ay xarit benn bakkan lañu ba léegi.
Ñu boole leen combat.
Waaw.
Yàqul dara seen diggante?
Non, yàqul dara suñu diggante.
Combat boobu.
Fi mu ne nii damay toog nii sax, jékki-jékki téléphone woo ma, mu yónnee ma ay junni yu bari.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom dafa ma koy defal.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu rek wane na ni xaritoo yàgg na ci làmb.
Waaw.
Mais teewu leen bëree. Teewul tamit ngeen nekk ay xarit. Te ñu bëgg a ñëw ci nga ñu gis nga dëkk Pikine.
Waaw.
Nekkoon écurie Fass.
Waaw, mais man xam nga Fass laa juddoo.
Ok.
Lycée Blaise Diagne.
Waaw.
Foofu la sunu kër nekkoon, fa laa juddoo. Ba pare nag ba ñu ñëw, sam papa jënd kër Pikine. Ñi jëkk am kër Pikine, sam papa ci la bokk. Waaw, parce que jamono jooju même bu ñu nekkee Pikine, bu gaynde yuuxoo Yaraax dañ koy dégg. Dañoo demoon sax ba ràññee yuuxu yu góor yi ak yu jigéen yi. Waaw, sunu kër dañ fa taxaw di gis raay ba, te léegi amatul.
Ginnaaw raay di gis ginnaaw raay fi mu nekk léegi.
Ginnaaw raay, waaw, di ko gis nii bu train yu romb ko gis. Te mat na 850 mètres.
Ndeysaan, loolu moo waral mu dëkkoon Pikine.
Mu dëkkoon Pikine.
Nekk écurie Fass.
Waaw, Fass.
Nan nga def ba adhéré làmb, ba dugg ci làmb?
Fallaye nag moom a gën a adhéré si làmb.
Père Fallaye.
Parce que fu mu daan bëree daf moo yóbbu. Mu xool heure mu àndeek moom rek, bu demee daan. Léegi mu ma yóbbu fa sama jàng commencé yàqu. Ba sama papa sax un jour yóbbu na ko police, ni ko bàyyil sama doom bi ngay kii. Mais toujours fu mu jëm yóbbu ma. Ba bi muy accidenté, fu mu jëm ñooy ànd. Di la wax nag mbër mu baaxee ni moom mosuma ko gis.
Père Falaye Baldé.
Waaw, mbër mu baaxee ni moom mosuma ko gis. Këram saaku ceeb daaw fa durer 15 jours. Ku mas a jóge Guinée, Pël Fuuta wala Casamance, boo ñëwee këram ngay dal. Ba ngay miin dëkk bi doog a wuti foo nekk. Te du si wax kii ndékki añ reer yëpp moo ko xoolul yooyu. Xaritam yi aussi ku jël avance ni ko yaay bëri bu sàng mu ni indi. Même boo nekkul ménager, boo ko nee waxaale nag waa Njaaréem yaa fay bëre. Mu way moom nag c'est le plus grand champion de tous les temps.
Falaye Baldé.
Waaw, li mu def seen làmb benn mbër mas ko fi def.
Parce que mënoo gis mbër mu bëree Pikine samedi daan, dimanche nga bëri Tëngéej daan, dimanche bi si jot nga bëraat arène sénégalaise, beneen dimanche bi nga bëri ji Kaffrine, bëri Richard Toll, te yëpp ay victoire la. Moom rek ban mbër moo def loolu? Même ancien sunu papa yi ñoom Falang sax defuñu loolu. Falaye région yëpp la bëre, yëpp la bëre te mooy daan. Bañ na ko ba bu masaana am defet sax, Adama Jaxate moo daan reporté, du wax directement Falaye daanu na. Day wax tey day at autorail dérangé na, autorail déraillé na, tey guy ga liis na, tey noor la wante taw na. Voilà, léegi bu ko defee nag mag ñëpp xam ni Falaye daanu na quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ci lañ doon xamee ni tey Falaye Balde daanu.
Daanu na, waaw.
Kon Falaye Balde bu daanu événement la woon.
Événement bu mag a mag a mag. Oui.
Parce que li mu daanu ci carrière am bari.
Te rafet njort nag. Damier la bëggoon moom, yàlla dafa ko nattoon ci damier. Dana am combat sax, dama ko daan wax père, waxtu bi jot na de, heure bi nañ dem, heure ngemb jot na de. Te mu war a bëri ak séeréer, mais ñu ko wër ñëpp ay séeréer la, mais moom yoonam newul ci loolu daal, yoonam newul ci affaire yi comme ni ko mbër yi gëmee àll gàllaaj ak yooyu daal. Falaye moom amul ennemi ci làmb.
Moom dayoo la fa mel ni géant la woon.
Voilà, géant la woon.
Ba pare mën a bëre.
Mën a bëre. Ñaari tànk yëpp dama koy wax père, ban tànk nga gën a mën a bëre? Mu ne ma fiis xaw ma ko, xaw ma ko. Doomam yi kenn jëlu ko si bëri yoon si moom dëggantaan daal, kii moo ko jël Paate. Ama sax jëlu ko, mais Paate yàlla natt na ko, amul wërsëgu làmb. Waaw. Waaw. Non, am na size bi sax mu ëpp moo kii. Waaw.
Paate yor na bind mbër.
Waaw, yàlla ko xiiroo ci bëri rek.
Yàlla xiiru ko ci bëri rek.
Xam nga Làmb moom di nga nekk mbër sax te mënoo bëri sax nga nekk champion. Am na fi ba tey. Fii ñu fiy bëre ñëpp ñu seen ginnaaw ñoo leen dàq bëre.
Yàgg na ci làmb. Mais sa digganteeg Mbaye Guèye, Mbaye Guèye ban genre mbër nga ñu mën a wax, nga ñu mën a décrire Mbaye Guèye?
Yàgg na ci làmb. Mbaye Guèye nag mbër mu mel ni moom amu fi. Moom mbër naturel la woon. Bala nga koy xam sax mooy muy ngemb ba dugg oto. Parce que man dama amoon chance, Mbaye Guèye écurie Fass li nga koy dégg lépp. Man rek maa doon fekkee fu mu solee maillot de bain di jël ay gàllajam un à un di ko ngemb di takk, benn mbër du ko jege. Man maa fa doon nekk ak rakkam Malick Guèye ak beneen rakkam Ndongo ak Sesman ak Moussa Diop, ñuy suur téere yi cuuraay li gilli muy takk, mais yàkkamti lay def pour dem làmb ja. Oto bi aussi maag moom ñoo si dugg. Fass yëpp ci car rapide bi la ñuy dugg. Mais man maag moom ñuy dugg si biir taxi bi. Mais day bëmb, day gëdd sax chauffeur bi, damay wàcc, damay wàcc, damay wàcc, dawalal oto bi. Kooku tamit tension combat bee koy jàpp, bu nee nii mu fayaat, bu nee nii mu fayaat. Waaye li nga wax àndal ak sa sago, àndal ak sa sago, taal leen rek ñu dem. Parce que boobu ñu ngi dégg ñuy commenté ci rajo bi, El Hadj Mansour Tafa Ndiaye ne Double Less egg na si làmb ji, Mbaye Guèye la ñuy xaar wala Papa Kane egg na si làmb ji. Léegi nag muy bugg waay mbëru mel ni man noonu mosul am de.
Mbaye Guèye bëri na ay combat.
Bëri na ay combat.
Mais mës naa am combat boo xam ni yow combat boobu yow doo ko fàtte, neex na la lool ci victoire Mbaye Guèye.
Waaw.
Ban combat la?
Non, comme Robert la.
Robert.
Waaw.
Lan moo tax Robert?
Parce que Robert dafa daan libu yi fi nekk yëpp. Fallaye rek moo ko fi daanoon. Fallaye ko daanoon ba pare damm. Léegi nag bi Fallaye dammee, lébu yëpp la jeexal ak wàllo wàllo yi. Mbaye Guèye dugg si làmb di bëre comme combat yi guerrier di bëre. Ñëw daan premier combat am rek commencé dëkk Robert. Ñu naan kii dafa réew, kii dafa réew, kii dafa réew. Ñu jox ko keneen. Mbaye Guèye daan kooku, ñëwaat dëkk Robert. Ñu ne kii dafa réew, jox leen ko diw, kooku dina ko dóor dóor yu métti. Ñu jox ko kooku mu daan ko. Dëkkaat Robert, Robert bañ. Muy def noonu, di def noonu, di def noonu, di def noonu, di daan Ousmane Ngom, di daan Yakou Sarr, daan Samba Diaw, daan Sa Njambur. Ba bis nag mu ne nii Robert rek, Robert d'accord. Keroog rek loolu doyoon na ambiance. Keroog.
Loolu fan la woon, ban stade la woon?
Iba Mar Diop. Bi ko Mbaye Guèye dëkkee mu d'accord rek, ambiance la woon ci làmb ji, ñëpp kontaan. Léegi nag ñu bëre, Mbaye Guèye daan ko encore.
Ñu bëre premier combat, seen premier combat.
Waaw, Mbaye Guèye daan.
Nu mu ko daane?
Daf ko dóor mu daanu.
Daf ko dóor mu daanu.
Waaw, ñu ramasse 70, 1er novembre 70, keroog dañoo um koor. Ci la ko Robert daane, Assane Diouf.
Assane Diouf.
Keroog le grand serigne Bassirou Diagne décoré ancien mbër yëpp, booba deewaguñu quoi, ñoom Falang, ñëpp ñëpp ñëpp, ñoom Pape Bosco Sow, ñoom ñëpp ñu ngi doon dund, ñu doon dund. Keroog la décoré ñëpp. Ci la Robert jël revanche am.
Ñu bëraat nag troisième fois. Mbaye Guèye daan ko. Boobu mooy
Kon bëgg daan ko ñaari yoon.
Mbaye Gueye ñaari yoon la ko daan.
Mooy boobu ñu naan daf ko téq ak téquñu googu yëpp. Mais photo yaa ngi fi quoi, Mbaye Guèye ko daan. Waaw. Ñu bëraat quatrième fois. Boobu Robert embauché nañ ko police, policier la. Léegi bu ñu xeexee ñoom ñaar xeex bu metti, xam nga barrière yi boobu ay barrière amoon.
Barrière yi, waaw. Garde
Barrière yi xam nga dañ koy crochet.
Waaw.
Léegi Mbaye Guèye bi mu ko dóoree si ay coup, dóor ko ay coup, Robert contourné indi Mbaye Guèye ci côté barrière yi. Rek songu ko. Xam nga barrière yi du daanu. Mbaye Guèye wéeru ci barrière yi. Mais policier moo décroché barrière bi, Mbaye Guèye daanu, Robert yëg ci ko am. Mais logique daal, ku nekk daan na sa morom ñaari yoon.
Loolu la kayit bi bind.
Waaw.
Loolu mooy palmarès bi quoi.
Mooy palmarès bi.
Ñu gis Fass ak Pikine.
Waaw.
Comme li ñu père kii wax, Mansour Diop waxoon keroog.
Waaw.
Mu ne derby amul woon. Mais ci Tafa Gueye Balla Beye la derby ñëwee.
Amuloon. Waaw, Mansour Diop. Moom ci boppam.
Mansour Diop ak Ak Papa Gueye.
Ak Pape Gueye. Ak Pape Gueye.
Mais boobu sax mettiwul trop wala?
Non, méttiwul doon, méttiwul.
Boobu mettiwul, mais Mais ci Tafa Gueye Balla Beye la derby bi amee.
Mettiwul. Waaw. Voilà, fa la derby
Lan moo ko indi te combat boobu lan moo indi mu taxaw?
Fan la derby amee? Balla Beye. Man maa ko dugal làmb.
Balla Beye 1.
Un, maa ko dugal làmb. Parce que booba temps maa ngi Fass di liggéeyee Seras. Su ma ñëwee mu génne photo yu bari ni ma: "Grand, man Mbaye Guèye rek laay supporté, man Mbaye Guèye rek laa bëgg, dimbale ma grand, Mbaye Guèye laa bëgg te damaa bëgg nekk mbër." Ma ne ko: "Da nga bëgg nekk mbër, est-ce que lu ma la wax di nga ko def?" Mu ne ma: "Loo ma wax ma def ko." Moo ko muy demee géej di entraîner, ma ne ko: "Demal di entraîner." Muy entraîner, di entraîner, di entraîner. Ma bindal ko benn note, jox ko ay turu sëriñ, ñu ko demal seeti ñi. Mu voyagé dem seeti ñoo ñëpp, commencé ñëw. Balla mel loon nii de, làmb rek la bëggoon, fonk ko encore. Teel a am wërsëg nag. Biñ leen di fay ay 20 000, 25 000. Boobu mi ngi ngemboo moom ay cent et quelques mille, te bu ñëwee làmb du takk téere.
Non, loolu garaawul. Maaleykum salaam.
Du nga foog ni ngembul te fekk ngembul. Léegi Moustapha Gueye bëreeg moom mbapat, daan ko ñaari yoon.
Moustapha Gueye daan ko mbapat.
Ñaari mbapat.
Ñaari yoon mbapat.
Pikine wala fan?
Waa Pikine. Léegi arène nag, ñu war a bëri arène. Léegi Balla Beye ñëw ni Moustapha Gueye la bëgg a dëkk. Booba man maa nga Fass.
Boobu ñoom ñaar ku rawoon ci làmb?
Booba Moustapha Gueye moo raw, mais Balla Beye mu njëkk a bëre.
Moo njëkk a bëre.
Waaw, Moustapha Gueye ñëw na ñëw romb ko. Ñu bëree, Balla Beye daan ko. Te wax naa Moustapha Gueye wax ko Mbaye Gueye.
Bi ñu bëre, bi ñu njëkk a bëre.
Avant ñuy bëre, waaw. Man ni Mbaye Gueye, combat bi Moustapha Gueye bu bëreeg Balla Beye, Balla Beye da koy daan. Parce que xam naa ñu koy ngemb, parce que maa ko bindoon jox ko ko. Boobu séparé wuñu. Ñu koy ngemb yëpp xam naa ko, te moyens yi mu am Moustapha Gueye amu ko. Moustapha Gueye ni ma: "Kii daan naa ko ñaari yoon mbappat, dama koy daanaat." Ma ne ko: "Da lay daan, mbappat ak arène bokkuñu." Mu ni may léegi Mbaye Gueye ni ko: "Bul bëre, defal li mu la wax." Mu bañ. Ñu dem toog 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 ba benn jour ma toog sama kër nii, maag benn policier mi ngi si photo yi sax, Demba Gueye.
Demba Gueye xam naa ko.
Waaw, ñuy attaay rek, Mbaye Gueye gaare benn R4, ni ma: "Jógal ñu dem entraînement." Ma ne ko: "Ban entraînement?" Mu ni ma Fass, ni ma Moustapha Gueye mooy bëre ak Balla Beye. Ma ne ko: "Yow li ñu waxoon woon?" Mu ni ma: "Waaw, dama dem ñoom président Jaraaf bi Abdou Aziz Mbaye ak Moussa Dia, magu Omar Dia."
Mbaye, waaw.
Moussa Dia.
Waaw, ñoom.
Turandoo Moussa Dia la, maa ngi koy nuyu de passage, mu turandoo monteur la 2STV.
Voilà.
Maa ngi koy nuyu.
Mu ni ñoo ñëw moo téye ba mel ni booy bi na nga da ngay dem làmb ja, parce que boo demul day mel ne da nga soxore booy bi te am na avenir ak yooyu. Mbaye Gueye ne dinaa dem làmb ja waaye du ma laal gàllaaj, du ma jege. Léegi nañ dem entraînement. Ñuy dem, Mbaye Gueye tegal ko lu mat 15 litres, fekk def na lu mat 10 tours terrain. Ñàkk tooy xëpp.
Tafa.
Waaw, ñu defal ko 10 adversaire. Boobu Moustapha Thiam moo si ëppoon, Moustapha Thiam bu Kaolack. Mu daan ñëpp, daan ñëpp, ñëw ni ma xam nga professeur damay woowe, ni ma: "Professeur, loo wax nag?" Ma ne ko: "Li ma la waxoon rek, Balla Beye dafa lay daan, te ni mu lay daan gis naa ko si sa benn combat si bëre yi nga doon bëre." Mu ni ma: "Loolu lan la?" Ma ne ko: "Yow xam nga daan nga ko mbapat ñaar yoon, léegi nag foo ko jàppee rek foog nga ni jeex na, te moo la sut, même bu dee 7, bu dee 8 centimètres sax moo la ko sutee."
Moo ko sutoon tuuti.
Mu ne d'accord. Ñuy dem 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 ba jour làmb ji ñëw. Même ci biir combat bi ñun ñett rek ak arbitre bi, Dinaa ko Balla tey Moustapha dina la dóor dóor yu métti, xam naa sax tey du am ndam, mais dina la dóor dóor yu métti, loolu laa ko wax.
Nga wax ko mu Balla.
Waaw, ñu bëree, Balla Beye daan ko. Waaw, ma ne Mbaye Guèye ma ne waxoon, mu ne ma ñëw xuloog magu rakku Mbaye Guèye ki topp ci moom, xam nga enseignant la, professeur la. Moom li mu gisoon mooy dundal Moustapha Guèye. Chaque jour moo koy jox ndékki, moo koy jox añ, moo koy jox reer, muy dem entraîné ji. Ni ko nag du ma gis ñu fay la 800 000. Police moo tegoon combat bi, police.
Noonu xaalis na woon.
Du ma gis ñu fay la 800 000 3 jours de la tabaski, ma lay mu ngay bañ. Demal bëri ji, bu yeboo sax ñu daan la. Bëri jël ñu ubbi la sa compte banque, nga commencé jàpp say entraînement, ñuy dem.
Après deuxième combat bi lu ko indi?
Combat bi waaw.
Deuxième combat bi revanche la.
Waaw, revanche bi.
Revanche la.
Tapha Gueye daan.
Waaw, non, Tapha Gueye moo ko daan, waaw. Léegi revanche bi dafa daan Mohamed Ali newoon waalo boobu, moo doon tête de file waalo bi.
Ci la koy dóor mu daanu.
Mu dóor, nii laa ko waxee. Kër gi ci guddi gi ñu ngi entraîné man ak moom vendredi de vendredi, man ak moom ak góor gi ma la wonoon sànq, Boy Naar Fall. Mu mag la, mu wok caaya ji nag, ñu nekk si benn étage, suñu benn supporter bu ñuy wax Assane Kunta. Mu wok étage bi, man ko père acca, mu wok caaya ji ni Moustapha Gueye léegi.
Assane Kounta fu mu dëkkoon?
Parcelle Grand Dakar la dëkkoon. Après mu jënd kër.
Grand Dakar. Assane Kounta.
Après mu jënd kër.
Dama koy dégg, damay dugg tur boobu.
Waaw. Léegi mu wok caaya ji ni Moustapha Gueye léegi arrière ma lay may attaque. Moustapha Gueye di arrière, di arrière, di arrière, na ko lancel bi, lancel bi, lancel bi. Léegi bu ñuy ñëwaat père di arrière, Moustapha Gueye def, mu ne ko gis nga boo lancé bi, bu fekkee fayu na, boo dóoree crochet bi jarul sax nga koy xool, yëkkati sa loxo, xam na ne day dem ter. Le matin dimanche mu def ko loolu, dóor ko mu daan.
Ñoom ñaari yoon lañ bëri.
Waaw, combat boobu laa am conflit ak Moustapha Gueye.
Yow.
Parce que sama mission fa la jeexe woon ci moom, parce que dama ko ñëwoon dinaa la def ba nga raw Mbaye Gueye ci làmb. Mun ma raw Mbaye Gueye, est-ce que loolu mën naa am? Ma ne ko da nga gëm li ma la wax wala gëmuloo ko? Mu ne ma waaw, gëm naa ko.
Ndeysaan.
Mais Mohamed Ali moo daan Mbaye Gueye, moom daf ko dóor mu daan. Léegi est-ce que raw ko?
Raw na ko.
Ah. Léegi nag combat mag Balla Beye ñu war a bëri. Mu ne ma yaa ma waxoon du ma bëri ak Balla Beye de, ma bëre mu daan ma. Léegi nag lan nga may wax? Mu ne ko man de li ma xam si Balla Beye xam ko ci yow, bala may gëm ni mën nga daan Balla Beye, da nga koy dem dab ci mbedd mi nga tooñ ko. Mu ne ma ah, dab ko tooñ ko? Ma ne ko waaw.
Ndeysaan.
Parce que yaa ma waxoon ni benn jour da nga jógee Fass Mbao mbapat ñëw ba saf bar, circulation bi coupé ay 1 heure du matin, 2 heures, oto yi ñëw, nga ne leen waaw lan moo xew fii, xanaa accident la? Ñu ne ko déedéet, du accident de, benn mbër bu ñuy wax Balla Beye moo téye daal fii benn jigéen, ñëpp ñaan nañ ko mu bañ. Mu ni sëbër bi léegi nag xaaral, comme que mbër la Balla Beye la, xam naa ko, man mbër laa comme moom, maay Moustapha Gueye, xanaa su ma demee ñaan ko xëy na dina ko bàyyi. Nee na mu ñëw ni ko waa Balla, waaye doo bàyyi femme bi rek. Nee na mu ni ko da nga ci bëgg a dugg wala déet? Mu ni ko noonu, man dama doon ñëw di wut jàmm rek pour nga bàyyi ko.
Waaw. Waaw, Balla boobu bëri doole.
Daal dem toogaat ci otoom. Naa ni ko nag looloo tax may la foog nga tooñ ko ci mbedd mi, bu la mënee fan la koy wane, bu fekkee di nga ko daan foog nga koy xamee. Effectivement mu def ko, Sandaga la ñu daje, mu def ko fa, am na yoo xam ne sax kenn mënu ko wax.
Waaw.
Mais Balla Beye naan ko sama rakk nga tamit, mbaa li ma la daanoon rek moo tax ngay kii ak yooyu, non sport la ak yooyu.
Waaw, négocier.
Mu defee fu mbër quoi.
Waaw, mu kontaan ñëw wax ma ko, ma ne ko léegi nag dañ ko daan. Ñu dem bëri ji, mu daan ko, mu daan ko.
Mu daan ko ndeysaan. Combat Mbaye Gueye Double Less, dañ ne premier combat bi Double Less moo ko daan.
Waaw.
Deuxième bi ñu ne verdict bi la ñuy xaar ba tey.
Deuxième bi Mbaye Gueye moo ko daan. Man maa yëkkati Mbaye Gueye ci kaw Double Less. Te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund, bàyyi nañu bëri, ñoom ñaar ñëpp ay champion la ñu woon. Ku ne dem nga Màkka ba ñëw. Léegi boo leen wéetee ak Double Less ngeen laaj ko aqulaayu taalaam, wéet ak Mbaye Gueye wax ko aqulaayu taalaam, mais Mbaye Gueye daf ko daan. Mais dafa jaaxal gaa yëpp ndax ni affaire bi gaawee. Gaawaay bi mooy daf ko dóor mu fayu, mu dóoraat ko Less fayu, Mbaye Gueye fël. Waaw, genou bi fii la fël, mu ne nii Mbaye Gueye loxo si ndigg li, Less bu ko jàpp, Mbaye Gueye bës genou bi wicc ko. Lii moo dóor moo jiitu suuf ak wet gi. Ñëw na sama nekk Double Less Mu ni ma sama combat ak Mbaye Guèye moo gën a métti si li ma dal ci àdduna, bugg moo na bëre ak moom, mais Mbaye Guèye daf ko daan parce que lees benn prise la am bi muy daane mbëri.
Mais combat bi mu daanee, arbitre bi ne gisul jël.
Waaw.
Léegi Ndakaaru nuñ def? Ñoom dañoo jubilé.
Dakar dañuy sibile, dañuy fab Mbaye Guèye. Dañuy ñëpp xam mais waaw, ñëpp xam nañu mu daan.
Parce que boobu Mbaye Gueye leer na ko ni moo daan.
Mooy deuxième bi.
Mbaye Guèye ñoo fanaan ba bët set, benn éponge ba bët set, ñu jubal géej musée di fa jël air ci fajar gi. Mu ni ma kii dinaa ko daan, mais man est-ce que dinañ ma jox jël? Xam nga moom aussi am na lu ko Yàlla may quoi.
Waaw, si làmb.
Nekkul woon mbëru kase.
Non, mais Mbaye Gueye dafa garaaw.
Déedéet. Mu ni ma dinaa ko daan, mais li ma jaaxal kay mooy est-ce que dinañ ma jox jël? Effectivement noonu la làmb ji demee.
Avant muy bëre la la wax loolu.
Waaw, ñi ngi tëdd 3 heures du matin la ñu tëdd, yeewu 6 heures. Xam nga ku nelawuñu sax, Mbaye Guèye daawul nelaw, combat am du nelaw. Dañuy toog ba bët set, du ñu tàggoo maag moom ba bët set.
Champion la.
Léppam daal maa ko xamoon, te ba léegi amul kenn koo xam ne nettali naa la nangam wala nangam,
Waaw, tey ngay lu ngi soog génn tey lii kay.
parce que même ñu dañu gëj nañu gisee maag moom trop. Mais boo déggoon ni dimanche muy bëre, maa ko yóbbu làmb ja. Boobu Yàlla moo ñu boole depuis boobu 9 ans laa am. Te ni ñu boole Kër Fallaye laa jóge de, maa ngi jóge sama toolu papa yore saako ñax, dajeeg moom tali bu mag. Ma ne ko grand, ah moom aussi booyu Fallaye la woon. Ma ne ko grand, am na benn mbër boo xam ne daal bu fekkee bëriwuloo ak moom di nga nekk champion boo xam ne ni benn mbër masul ak succès bu toll noonu. Mu ne ma boobu ban mbër la? Ma ne ko Papa Ndiaye bu Caaro yi, bu fekkee bëriwuloo ak moom daal di nga nekk un grand champion. Mais gi li Yàlla def rek, 3 mois lañ ci teg, Papa Ndiaye gaañu. Waaw, ma xam ne kon nag li ma waxoon ñëw na.
Lu tax nga waxoon ko loolu?
Ñëw na.
Papa Ndiaye neexuloon daan te dafa amoon moyen sëriñ.
Daa amoon ñaan.
Waaw, ba pare am fit. Te point fort Mbaye Guèye moom point fort am la, parce que
Caaro la nekkoon.
Faiblesse su Mbaye Gueye quoi.
waaw, non, point fort Mbaye Guèye
Foor am ñoo bokk ay foor foor.
Ñoo bokk ay fort.
voilà.
Waaw, ñoo bokk ay foor.
Waaw, ba pare taay bi, te kële dafa amoon fit, mën a xeex encore, te moo jiitu Mbaye Guèye ci làmb.
Waaw.
Mais indi nañu avance ñetti yoon face pour ñu bëre. Pape Mbaye rakku Alaaji Dam Mbaye ñi jaayu Mbaye Dieye Faye
Waaw, Pape Mbaye, Pape Mbaye.
Mbay.
refusé combat bi. Nga xam ne nag Mbaye Guèye dina nekk kii. Léegi nag mu dugg si làmb ji A à Z, ku ñu indi mu daan, ku ñu indi mu daan, ku ñu indi mu daan, ba champion bu mag bi fi newoon Robert mu daan ko, jël drapeau bi.
Kon Mbaye Gueye bu ñu nee roi des arènes, moom jël na drapeau arène sénégalaise.
Waaw, un la commencé ba daan Robert, amul defet. Waaw, amul defet.
Ba Robert.
Booy xool Mbaye Gueye di xool mbër yi ci làmb ji fi mu ne nii, kan nga koy kan lay Mbaye Gueye di jox
Si booy.
Non, gisuma ko si nag, gisuma ko si vraiment, gisuma benn mbër bu xaw a
ci booy?
Waaw, morom koy dafa garaaw.
niroo, mbër bu xaw a niroo ak moom, gisuma ko quoi. Parce que moom bakkanam lay bañul kii.
Mais grand mbay
Même Mbaye Guèye bu temps nga xam ne kër Alaaji Daam lay ngemboo di dox, bu génnee ba ngem ba pare, oto buy daw 120 du tax mu jaar gauche wala droite, yoonam lay jubal. Bu oto bi ak allure bu oto bi munti daw diggante ak làmb ji moom kenn du voilà, dara du si dox,
Dara du ci dox.
champion la.
dara du si dox.
Mais grand Mbaye Gueye da doon entraîné ak Omar sa frère kii boxe.
Waaw.
Damaa dégg da doon fight ak moom frère am bi, grand frère.
Booy waaw, Mbaye Guèye xam nga rek daway day entraîné ak ñëpp, moom day entraîné ñëpp.
Su ñëwaan am combat.
Mais Mbaye Guèye ki ko jàngal xeex dëggantaan nag Issa Camara la, gendarme la, gendarme la.
Sa Camara. Pikine la defoon.
Samba Diéry Diallo Colobane, caserne Samba Diéry Diallo fa lañ doon entraîné.
Wala baax.
Mbaye Guèye fa la doon entraîné.
Ok.
Combat ak Double Less maag moom rek ñoo ko préparé, amul benn mbër. Écurie bi vendredi lañ ko gis, écurie Fass vendredi lañ ko gis.
Si.
Mais yeneen séance
Lan moo taxoon loolu?
ah moom daal man la kii woon daal, man la ko si Yàlla xiiroon daal, parce que aussi amoon naa doole te xam naa làmb te xam naa lees li muy bëree, parce que lees avant muy ñëw Fass,
Waaw, yow la tànn.
Te yow ak lees sax tolloo ngeen.
voilà,
Da ngeen toll waaw.
Waaw.
lees Fass la nekkoon, Fass la nekkoon, oui.
Nekkoon na Fass.
Te danaa dem génn ni Mbaye Guèye di ko daan daan yu méttee métti métti.
Entraînement.
Waaw, mu dëkk këram ak sëriñam bu ñuy wax Cissé. Waaw, benn sëriñu Double Less.
Sëriñu.
Si xam nga leen de.
Am na benn caaya boo xam ne mat na 15 mètres, bu ko weeree si li ñu Mbaye Guèye day kër gi yëpp lay kii, muy dëkk ci kër gi. Après quelque temps nag lees commencé miin.
Dakar.
Waaw, Dur Jaañ bu Tra Cocotier, yal na ko Yàlla yërëm, Mu ne ko gis nga Ndakaaru fii, boo bëggee xaalis foog nga dëkk Mbaye Gueye.
Waaw.
Moom moo fi ëpp succès de, ku bëri moom rek di nga am xaalis.
Succès boobu laa bëggoon wax, succès Mbaye Guèye.
Waaw.
Naka la demee woon ci jamono yooyu?
Succès Mbaye Gueye daal, kenn mosul gis succès mel noonu, parce que moom Yàlla daf ko defal benn affaire. Bi muy am succès, dafa am ay vedettes yoo xam ne nii ñëpp am succès, ñooñu la départ ndool. Bopp kii bi ëppoon li muy rassemblé ci mbooloo mooy jàngkat bu ñuy wax Mbaye Ndiaye Samb.
Mbaye Ndiaye Samb.
Nekkoon si digg ndënd yi. Ak benn woykatu murit silmaxa bu ñuy wax Mor Samb.
Mor Samb.
Mor Samb.
Dégg naa ko, waaw.
Ak Saloum Dieng.
Saloum Dieng bi nekk Kaolack.
Ak Ndiaga Mbaye, te nga xam ne ñoom ñoo libéré doo armée. Ndiaga Mbaye promotionnaire bi. Léegi nag làmb ji bu tasee.
Promotionnaire Babacar la Mbaye Guèye.
Waaw. Léegi nag bu làmb ji tasee, soit que programme mu Ndiaga Mbaye ngi nii, wala programme mu Saloum Dieng, wala Mor Samb, wala Mbaye Ndiaye, ñëpp dañuy gisee nag commentaire yi, succès bi fël fël fël.
Te ñooñu Mbaye Guèye nekkoon seen mbër.
Moo nekkoon seen mbër.
Nekk seen gaay.
Tey succès Youssou Ndour bi mu am, Yàllaa ko defal, mais Mbaye Guèye am na contribution mu si def. Supporteru Mbaye Guèye yëpp ñoom mujjoon a wiire di ànd ak Youssou Ndour.
Waaw, dëgg la.
Parce que Papa Dieng Balaki moo ko jëkk a indi foofu, moo ko jëkk a indi kër Mbaye Guèye, indi ko kër Boy Naar Fall.
Papa Dieng Black.
Papa Dieng mooy père Papa Dieng, consultant Alaaji Bekaay.
Waaw.
Papa Youssou.
Papa Youssou Dieng.
Waaw, sama xarit la benn bakkan, sama mag la aussi, yàgg nañu. Xaritu Boy Naar Fall la aussi, xaritu Mbaye Guèye la. Ni mu bëggee Mbaye Guèye, à part man daal dañ siy werante sax, mu ne maa la gën a bëgg, mu naan ko maa la ko gën a bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, mais moom bu bëgg Mbaye Guèye la te def na si ay contribution. Pape Dieng. Même lamb bi, émission lamb yi, man du ma déglu kenn ku dul moom wala Bécaye Mbaye. Parce que ñi si des ñëpp dañuy jaxase rek di wax lu leen neex. Wax nañu nag ba semblant, da ngay foog ni xam nañu lamb te xamuñu si lamb dara dara dara.
Mbër bu war a nekk champion nan lay mel?
Day yaru.
Day yaru.
Calme, am kilifa. Mbaye Guèye bi muy am succès mbapat, daawul fanaan àll de, da daan dem gis lu nekk, lu ne lu ne. Mais Waaw, même bu dee dox day ñibbi.
Gàlle lay def.
Ba mu demee nag ba taxaw ba nekk mbër, léegi boobu nekk na mbër quoi, commencé di voyager, di dem ay Kaolack yooyu. Mais am na genou boo xam ne sax mënul dox, am combat daf ko bëreeg genou bi, takk genou bi, combat ak Aliou Fall.
Moo daan.
Combat mag Robert dafa grippe, ñu dugal température bi mu nekk 39. Xam nga 39 baaxul, 37 moo normal. Alaaji Bassirou Diagne ñu ko ah 39 de c'est trop, mënoo bëri. Mu ne ko dinaa bëri ji. Ñu wax wax, mu ne dinaa bëri ji.
Mooy premier combat.
Waaw, non, deuxième combat.
Deuxième combat.
Mu dem bëri ji.
Ci la ko Robert daan.
Non, Mbaye Guèye ko daan. Troisième combat bi la.
Troisième combat Mbaye Guèye daan.
waaw. Waaw.
Jour boobu.
73, waaw.
73.
Waaw, boobu laa dañ ko tëkk ak yooyu, mais poto yaa ngi nii, kenn newul foofu.
Mbaye Guèye ak Moustapha, ku dàq bëre?
Mbaye Guèye moo dàq bëri, Moustapha.
Bëre.
Waaw, Mbaye Guèye moo dàq bëri quoi. Xam nga nag Mbaye Guèye kii moderne la, Mbaye Guèye traditionnel.
Ñaari côté la, waaw.
Waaw, voilà.
Moustapha moo gën a indi xel daal.
Waaw, Moustapha gën a.
Ak feeling.
Mbaye Guèye moo gën a ñemeñ quoi.
Moo gën a ñeme.
Moustapha Guèye nag ragalul sax, mais xel mi daf ko wër.
Waaw.
Parce que ñun dañ ko, ñun am na ñoo xam ne mënuñu ko woon wax Mbaye Guèye, mais moom suñu rakk la.
Mbaye Guèye da daan gaañu di daan, te Moustapha mën naa bañ a gaañu daan.
Waaw, Moustapha bu gaañoo sax combat am dootul neex.
Bëriwul lu mu gaañu si combat ah.
Mbaye Guèye bu gaañoo, même boo ko nee bàyyil sax, ba moytu mu dóor la moom, parce que gaañu ba pare daan moom, loolu moo gën a intéressé.
Moo gën a neex.
Waaw, moo ëpp succès quoi. Nga gaañu ba pare daan.
Mbaye Guèye mës naa bëre combat boo xam ne leer na leen ni dañ ko jàpp gàllaaj ci gàllaaj.
Waaw, benn yoon.
Mokkan?
Mook Robert. Mook Robert 70, premier novembre 70. Waaw, da su ko xoolee dañu gis bët yi dugg. Keroog même am na yoo xam ne sax kenn mënu ko wax, mais bi mu ñëwee làmb ja daal am na yu mu def sax si biir làmb ji yoo xam ne signe de défaite la quoi, waaw.
Yu mel nan boo mënoo ci wax benn.
Waaw, non, yooyu kenn mënu ko Waaw.
Yooyu kenn mënu ko wax. Ndeysaan.
Mais Tapha Gueye la moo dindi bëñam bi, ban combat la?
Moom Ibou Ndafa la.
Ndafa.
Waaw, Ibou Ndafa.
Dóor bu ko dóor mu wàcc.
Waaw, te keroog dañu yeewu, xam nga buy bëre maa ko yee.
Tapha.
Mu ñëw, ma yee ko, yaa jaa ngi taxaw ak magam policier bi. Abdou Gueye. Mu ne ma: "Prof, loo wax tey?" Ma ne ko: "Tey di nga génne deret yu bari."
Mu ne yaay ji commencé di tudd Yàlla, di tudd di kii quoi.
Di muslu.
Waaw, ma ne ko mère, est-ce que man mi ko yóbbu làmb ji yéene naa ko mu génn traite?
Dëgg la, ndeysaan, nga gis ko.
Mais est-ce que mas na am combat te taxawuma fii heure bi ni leen mooy daan wala dañ koy daan? Grand frère bi Abdou Gueye ni ko ah mère wax na dëgg, bàyyi ko mu wax. Léegi ñu dem làmb ja, man xam naa ne day gaañu. Ñu dem làmb ja, maag Mbaye Gueye ñoo dugg si oto Assane Kounta, benn R18. Ñoom ñu dugg seen oto dem làmb ja, ñu ñëw làmb ja def affaire gàllaaj ak yooyu ba mu def grand combat. Man ma ñëw, xam naa du ma ko seetaan, ma ñëw dugg si oto Assane Kounta. Oto Assane Kounta sax dafa fàttee fay rajo bi, ñu ngi dégg rajo bi ñuy reporter làmb ji, man ma ñëw rek fay rajo bi. Ñu toog, ma toog si biir dégg waa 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 45 minutes.
45 minutes.
Waaw. Jékki-jékki làmb ji tas, amateur yi génn, ki jékki ñëw rek ma ne ko eh ku daan? Mu ne ma kenn daanul, waaye bëre bi métti na. Ñu ñëw, Mbaye Gueye ñëw yéeg, gaa yi yéeg, ñu jubal ba parcelle.
Ndeysaan.
Ma ñëw ani ana Moussa, ñu ne ma nga si néegu yaayam, yaayam a ngi toog nii ndeysaan, booba gaañoogul.
Ndeysaan, mère ba waaw.
Moustapha Gueye toog si suuf, ma xuus xuus ba ñëw ni ko Moustapha gaañu nga wala gaañu woo? Mu jàpp ñaari tuñ yi
Ndeysaan.
wan ma jaal bi, ma ne ko jógal sol sa mbubb. Keroog loolu nekk mbër, mu sol mbubb mi, ñu indi mooy indi ko kër Assane Kounta. Ma ne ko gis nga deret ji nga génne moo la def mbër, moom la Mbaye Gueye génne woon contre Sa Ndiambour. Mais léegi xam nga lu koy def.
Mbaye Gueye ci combat boobu la tuddee Tigre.
Waaw.
Mook Sa Ndiambour.
Waaw, El Hadj Yamar Diop bi ne woon Soleil moo ko tudde keroog.
Le Tigre de Fass.
Waaw.
Tigre de Fass.
Léegi nag ma ne ko kii mooy seen sarax, seen saraxu famille la, parce que Mbaye Gueye deret ji la génne woon. Léegi ñu toog foofu di toog di wax di wax ba 4 heures du matin laa fa jógee ñëw Pikine. 6 heures et demie mu yee ma.
Waaw.
Waaw, ma ne ko léegi nag xam nga lan moo la mu Ibou Ndaba mi li mu la def, xam nga lu koy fay? Boo leen ramassé nga yenn ko dóor ci suuf fay yoo. Léegi mooy da nga koy dóor mu daanu, wala nga dóor ko ba mu daw ci saako yi, ñu ñëwaat nga yóbbaat ko ba mu daw ci saako yi nga doog ko daan. Loolu moo ko mën a fay. Mais nga jékki-jékki nii rek mu jóge fa dem saalu boxe, defi boxe foofu. Booba temps boo ko gis mu ngi yor ay gants, boo gis gants def lépp.
Entraîné, waaw.
Waaw.
Yaa ngi xeex.
Waaw.
Jël revanche bi.
Waaw, léegi bi ñu ramassé tam Moustapha Gueye ñëw def noonu quoi, dóor ko mu génn, ñu indiwaat mu dóor mu génn, après mu daan ko. Keroog la mbër gi taxaw dëggantaan.
Ndeysaan.
Parce que ñun suñu mbër dañuy def victoire am, dañ koy def cinq victoire yu collé. Parce que façon bi mu koy defee day mel ni cinq victoire la.
Ok, yéen da ngeen daan préparer mbër ci ni mu war a daanee.
Voilà, ni mu war a daane.
Mbaye Gueye ak Papa Diop Boston dafa mel ni ñoom ay copains la ñu woon.
Waaw, ay xarit la, mbapat. Depuis ay mbapat ñoo bokkoon kër papay Sadio Ndiaye bii sëbb.
Waaw.
Moo newoon seen maître, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokkoon fenn fi ñuy fanaan.
Ndiaye Kolos.
2 ans la ko Mbaye Gueye mage. Mbaye Gueye 46 la, Pape Diop 48. Papay Sadio Ndiaye nag, Abdou Ndiaye, moo leen uufoon ñoom ñëpp.
Abdou Ndiaye Kolos.
Fa lañ daan fanaan ba ñu am affinité. Mbaye Gueye bu fekkee mën na dawal oto, ci oto Pape Diop la mën a dawale. Waaw, que Pape Diop ku baax la, moom it ku laabir la. Fu mu gisee Mbaye Gueye daf ko teel a pour Mbaye Gueye am métier quoi. Moo gënoon tax mu koy jox ay oto, jàngal ko dawal ak yëpp. Après ñu bokk salle d'entraînement labéri. Bu Mbaye Gueye amee combat, Pape Diop ni ko defal nii, defal nii. Pape Diop bu amee combat. Pape Diop Pape Diop bi muy bëreeg Robert, Mbaye Gueye man mii la woon, mu ni ma waxal Pape Diop ni ko bu bëggee am dara Robert na téye ngemb li.
Mais ñoom ñaar seen combat nag.
Seen combat mujj bi effectivement bi mu téye foofu la amee victoire, parce que accordé wu ñoon victoire bi sax, arbitre bi joxuñu ko sax quoi. Mais ku ne xam nga daan ak daanu quoi. Bi Mbaye Gueye bi Pape Diop jàppee ngemb li noonu la quoi.
Mais Mbaye Gueye ak Papa Diop bu ñuy bëre?
Ñoom it dañu match nul.
Ñaari yoon nii la.
Waaw.
Match nul bi nu mu demee?
Match nul la parce que Mbaye Gueye bu solee Pape Diop côté gauche bi, Pape Diop aussi da koy sol côté droit bi.
Dañoo xamante.
Daa dañu xamante.
Waaw, yoo xamante ne sax.
Léegi kii reculer un pas arrière, kii reculer un pas arrière, boobu jëlal dafa mën a am.
Waaw, kenn du def action.
Kenn du dem action.
Loolu moo indi seeni match.
Loolu mooy seen match nul.
Papa, kontaan naa ci waxtaan ak yow.
Waaye maa la gën a kontaan.
Boo amee anecdote bu neex boo dund ci lan làmb tamit, lan la len loo xam ne dund nga ko ci làmb lu neex, lan la?
Waaw, làmb daal sama combat ak Youssou Faye daal moom mu gën a neex si làmb.
Parce que dama nekkoon Fass, ñu ne ma bul bëri Youssou Faye, boxeur la ak yooyu, bul bëri ak moom. Mu nekk Fass, ma ànd si ñoom loolu, bëriwuma ak moom. Léegi nag bi ñu amee conflit, ma jógee Fass, waa làmb ji ne ma léegi dañoo bëgg nga bëri ak Youssou, ma leen acca ñuy waxtaan, ma jël avance. Keroog sax am na mbiite moo doon bëri Fass, mbiite moo doon bëri, ma jël avance bi ñëw fekk waa Fass yëpp si làmb ji, ma ñëw tuusuma sax, dama ñëw rek jubal wuti géew bi, def li may def si li sama sabadoor, ñëpp ni kii tey di xool sama gàcce quoi.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, mais mu dur ko mu daanu. Combat boobu lañ njëkk interdit ni kenn du ko génne télé.
Ñu ko censuré.
Waaw, ñu bari ñu ngi wax Papa Kane ak Tubaabu Joor la, mais combat boobu la.
Da nga ko dóor
Waaw, Tafa Ndiaye dafa ni mi ngi mel ni ginaar, mi ngi cadd cadd, mi ngi mel ni ginaar, mu tëdd si suuf si, amateur yëpp duñu tiit, ñëpp a tiit.
Mais sa génn Fass lan moo ko waral?
Sama génn Fass daal wàlliyaan yi la rek, wàlliyaan yi.
Waaw, ñëw rek bëgg a bokk.
Waaw, xam nga léegi soo defaree ba mu baax, da ngay gis ñoo xam ne dañuy financé, dañuy ñëw ñàkk fa léegi 100 000 francs.
Ci jamono yooyu.
Waaw, diw daal diw, waaw, loolu noonu la quoi. Borom xaalis yi ñooy génne borom xam-xam yi. Même ci football bi sax.
Dëgg la.
Ñi gën a am xam-xam dañ leen a écarté. Parce que boo gisee équipe bu mel ni Pikine ñaay, boo gisee ñu écarté ñoom Samba Sow, ñoom Mario Thiam, ay Pësi Thiam, ñooy kanfoor yi.
Ñoo fa nekkoon.
Football rek la ñu xam, àdduna yàlla moo leen ko, football rek la ñu xam. Mais gis nga te ñooñu ay dignité, ay homme de personnalité la ñu am seen dignité. Boo ñëwul seet si leen, ñoom du ñu dem. Muy président ak secrétaire yëpp ñu ngi foofu.
Loolu daal moo la jëlee Fass.
Loolu moom moo jëlee Fass.
Mais après am nga ay relation yu baax.
Waaw, relation yi mosul kii. Ipo mooy sama xarit intime, kooku koy ñëpp xam nañ ko, Ipo Ngaari.
Ipo Ngaari.
Ak Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Waa kër fa lañ dalee Pikine.
Oui.
Papa jërëjëf, kontaan naa. Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj daal di gën a remercier.
Bëggoon nga.
Waaw, bëggoon naa si wax benn affaire si waa Pikine. Comme ni tax ma ñëw nii. Parce que kii sama grand la. Déplacé ko sax yombul. Mi ngi soog génn télé ndax man. Loolu mën na la ko may parce que sama grand la, ba may ñëw Pikine ay 95, su ma ñëwoon dara da koy jël soleil war na Pape Thiam si ñaw bi génne ko soleil.
Dëgg la.
Loolu yàgg na, mu nekk sama grand boo xam ne dama ko bëgg sama xol. May wax nag champion Pikine, ku mel ne Boy Niang, ku mel ne Ama, ku mel ne Eumeu Sène, ñu ñëw si grand bi. Parce que lii mu am nii ñeen la koy jox. Te ñoom mën nañ ko jariñoo. Soo si ku ànd ak Mbaye Guèye mu am ñaata victoire. Loolu nag war na tax ñun ñu jéem a fonk grand bi pare. Mi ngi yàlla mi ngi dund, mi ngi si jàmm. Nañ ko seet si mu wax leen xalaatam si làmb suñu bëggee am ndam. Parce que am na loo xam ne fils yow xamoo ko, man xaw ma ko. Sa papa xam na loolu lu leer parce que xam na Guèye seen kër fa lañ Mbaye Guèye fa la Tubaabu Joor ñëpp fa lañ daan nekk. Ñun boobu judduwuñu. Kon ñoom su nekkee champion, ku mel ne Boy Niang, ku mel ne Ama Baldé, Ama Baldé li mu wax si papaam, pa moo ko yóbbu si lépp. Kon am nañ, am na parce que doomam la. Am nañ pour ñëw fii suñu amee combat wala ñu koy woow mu ñëw si ñoom. Parce que mbër day am ginnaaw. Boy Niang combat am du ma gis mag. Am Ama Baldé du ma gis mag. Nu tudd Eumeu Sène du ma gis mag. Te kii seen papa la presque.
Bibliothèque la.
Bibliothèque la, waaw. Ba pare nag ñun ñu moom ko mu dëkk Pikine. Waaw, nekkoon Fass, juddoo Pikine, nekk Pikine ñaata at. Ñun bañ nañu màgg gis Boy Lam muy bëre. Ñun tey am nañ 50 ans. Kon li muy wax ay 73 ay 74 rek, loolu yàgg na, boobu juddugu leen. Léegi li ma bëgg nag mooy waa Pikine yi, Ama Eumeu, ku si bëgg a ndam, te ñoom ñëpp am nañ combat rek. Kon ñoom ñëpp te ma sànq wax naa ko si loo gisee combat Eumeu Sène nii, mu wax ma ay affaire am. Mais am na yoo xam du ko wax télé. Mais ñoom nañ ñëw root si fii. Su soriwul Kër Massar bii, suñ ñëwee ñoom ñëpp mën a ànd ñu indi leen fii mu wax leen li ñuy def pour daan. Parce que li ku ànd ak Mbaye Guèye, Mbaye Guèye li am si victoire rek kenn amu ko. Macha Allah. Ba Robert commencé 1 ba presque ba 50 ay victoire, kooku yombul. Léegi nag gars yi nañ ñëw fii, grand bi sunu grand la, sunu père la. Ba pare li mu am bari na, pare di wax gars yi làmb Pikine la. Kon Pikine la ñun moom lañ dee si waa Pikine presque moom lañ dese. Gars yi nañ ñëw seet si ko mu wax leen suñu bëggee am, suñu bëggee nekk champion. Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène, ko booy Pikine yëpp daal. Parce que kii mooy suñu référence. Man moom maa ngi kontaan ci gars yi, di kontaan ci waa Pikine, di kontaan ci Bécaye Mbaye, kontaan ci Bak Tamba, di ñaan yàlla gën a yokk affaire yi. Ba pare grand bi tamit yàlla bàyyi ko fi mu gën a am xéwal. Gars yi di ko seet si, di ko jàppale combat suñu amee nañ ñëw seet si ko, jox ko xaalis mu jàppale leen si combat. Fee lay dem te foofu wóoru fi wa gën a wóor.
Loolu laa leen wax daal.
Père, yow loo bëggoon wax?
Waaw, léegi nag samay mbokk laa bëggoon a remercier. Ginnaaw bi ma remercier sa papa ba pare, Alaaji Bekaay Mbaye, di remercier sama mbokk, sama rakk ak samay doom Ousmane Ndiaye, xaritu Baba Maal, ak Ibrahima Ndiaye ak jabaram Fat Diop, ak Abdou Ndiaye ñu koy wax toos sama doom, ak sama rakk bu nekk Kaolack bu jigéen à Seetu. Sama turandoo nii man lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Waaw.
Moo taxawoon fii léegi.
Waaw.
Booy lamb.
Waaw, sama turandoo di remercier yaayam Awa Seck, dëkk Sendou. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Di ñaan aussi ngeen ñëwaat fi.
Incha allah.
Waaw, mu gën a inspiré waat.
Dinañ ñëwaat.
Waaw, d'accord.
Mais xale yi Pikine yi, ku ci mel ni Ama, ku ci mel ni Boy Niang ak Eumeu Sène, ñoom ñëpp am nañ ay combat. Ama moo ci mooy combat, moo war a bëre combat royal.
Waaw.
Moom Modou Lo. Loolu loo ci xalaat?
Ama daal bu bëggee am victoire contre Modou Lo, da koy ragal, day ragal Modou Lo, day def ci xelam ni Modou Lo ko ëpp doole. Bu arbitre sifflé na arrière reculé. Mais bu fekkee dafa jóg attaqué rek comme Balla Gaye ni muy bëree ak Modou Lo bokkul.
Lu tax bokkul?
Balla Gaye ak Modou Lo bokkul. Modou Lo du déplacé buy bëreeg Balla Gaye. Te moom lii may wax Ama, moom noonu la waroon du bëreeg Balla Gaye bu su bëggee am ndam. Day replier bañ naan di arrière, bañ naan dafa ragal, dafa ragal, dafa ragal, ba Balla Gaye def Yàkkamti, xam nga dina ko yàkkamti.
erreur.
Foofu lay mën a jóoyal ak moom daan ko. Ama aussi arrière moo koy may ndam ci Modou Lo, mais bu attaqué rek dina am déception. Waaw, bu ko amul ci bëre bi aussi am ko ci coup.
Boy Niang ak Tapha Tine.
Boy Niang Tapha Tine aussi comme Mbaye Guèye la rek ak Double Less, moom it dafa war a moytu, dafa war a replier, dafa war a dóor Tapha Tine, dóoraat ko ñaari coup, xool ko nag loxoom fu mu jógee mu fël loxo bi, na ko fël gauche wala mu fël ko droite, mais na fël loxo bi rek.
Waaw.
Léegi day am ndigg li. Waaw, day am ndigg li bala mu koy jàpp mu daan ko.
Eumeu Sène Lac de Guiers.
Eumeu Sène Lac de Guiers aussi combat bu metti la, parce que revanche la. Eumeu Sène moo ko daanoon.
Waaw, revanche.
Te si diggante bi Eumeu Sène dafa wàññeeku, Lac de Guiers dafa yokku, ba pare moo ko sut. Te Eumeu Sène mi ngi âgé, mi ngi jël âge si defet la jóge. Te dóor mu daanu heure bu ñu la ko defee day jaxal say rawaan sa prochain combat.
Day jaxase say rawaan.
Waaw, moo tax mbër yu jëkkee bu ñu leen ko mosaan def seen prochain combat dañuy wut combat occasion, li ñuy wax occasion.
Combat occasion.
Waaw, koo xam ne moo la wër na da nga koy daan.
Koy daan.
Waaw, après nga defarwaat. Mais jóge ci choc, ñu liggéey la liggéey lu mat 10 millions, ñu liggéey la ko, nga jógaat amaat adversaire boo xam ne 20 millions dina la ko liggéeyaat.
Dafa dëgg la.
Risque la quoi.
Day doy waar. Loolu mooy lu ñuy wax ce sont les paroles du sage. Waaw, foog naa ne ay kii la yoo xam ne ay suggestion la yoo xam ne ñoom ñiy bëre ku ko ci déglu dina la mën a jariñ. Waaw, parce que li mu wax ni lu yenu maanaa la.
Dëgg la kay.
Ñi xam làmb di seetaan làmb, ku ko déglu di nga xam ni li mu wax ci combat yi nii lu yenu maanaa la.
Par parolul de.
Waaw, fa waxul waxu parloo, dafa wax waxu ku xam làmb, waxu ku yàgg ci làmb la wax. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom def nga yàgg fi.
Amin, amin, amin.
Suñu borom gën laa dolli wér.
Amin.
Waaw, suñu borom gën laa dolli wér, gën laa dolli kàttan.
Amiin.
Kontaan nañu baax ci toog ak ku mel ni yow.
C'est vrai.
Mbokki Bantamba TV, loolu moo nekkoon waxtaan bi. Ñu ñëw seet si suñu papa Omar, ñu koy wax Boy Làmb. Émission bi nag dama ko tuddee sama ndijaay Papa Demba, Papa Demba Mbaye. Moom laa tuddee émission bi parce que moom laa yàgg toogal mu may wax ci suma papa Boy Làmb. Waaw, moom laa ci yàgg toogal ñuy wax, muy buy expliquer histoire, di ko wax moom mi histoire yi mu ko doon expliquer. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sama yumpaañ Njéye ak waa kër ga yëpp, sama maam Fàccew ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di leen jaajëfal yéen waa Bantamba TV, di leen jox dig daje beneen yoon rek. Nii laa koy defee temps yi, mag ñi laay indi teg leen rek, ñu ñuy wax li xewoon ci làmb, di ñu fàttali, parce que làmb instant bi dafa nekk moment boo xam ni day def nii, te luy def nii faaw ñu indi ñu ko ñu fekke woon bi muy sosu, ñu wax ci pour mu mën a teguwaat. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous semaine prochaine incha allah. Père, semaine prochaine ñu dem ci keneen incha allah. Jërë ngeen jëf.
Ba Saloum kilomètre yi fi dox bari na, lu fi xew ci làmb umpuma. Souleymane Diaw ca Waalo noo ko def, takkusaan la ma jot ca Waalo, takkusaan laa ko jot Ndakaaru.
Di mbas jëfam ji joggi ko.